Touba doon fi daan suñ doole, fekk fi Serigne Touba. Ah, Yàlla dogal na nag bi ñu fi nekkee, danoo am suñ doom joo xam si di suñ rakk, di suñ taalibe, di taalibe Sëñ Modou Kara Sylla. Yaakaarul may daaru, yaakaarul may Sëñ Touba, dëkk si fii di daan dooleem, yor ay soxnaam, yor ñaari soxna ak 15 doom, amul lu may 50 at. Douane yi dàq ko ba mu dugg fii ci dëkk Serigne Touba bi. Gis nga buntu kër sëñ bi, kenn ko sëñ baa nga ne kon bu ko jumaa jaa ngi ji ñu jullee. Ñu dàq ko ba ci buntu kër sëriñ bi, rey ko reyeen wu ñaaw waxoon fa mu bépp metti na leen. Ndax ni ñu ko reyee mooy am xar sax boo ko yoon di ko ba rey ko war nga ko suturaal. Waaye bi ñu ko reyee ñoom douane yi pare, dañ ko xëcc dugal ko ci fecc ko fee, takk oto ba yóbbu. Nga xam ne si soxna si nga xam si moo nekkoon ci koñ bi moo mujj mu xol bu muñ ko mënatu koo muñ, mu la ko jël ab mbalaan ñëw andi ko jox ko benn paa doon ko upp, ndekete ki ñu upp dee na ba yàgg, ñu mu soxna si suturaal ko fa. Kon loolee loolu naqari la. Ah, naqari bi nag lim ni naqari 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 naqari, ñoo ngi dellu santaat Serigne Touba, di santaat borom Darou Mouhty, ndax taalibe Serigne Touba lan yaakaar Serigne Touba gàddaay ñëw fii. Kii nag sàccut fenut, doon daan dooleem di dund aw ñaqam ak njabootam. Koñ ba mu dëkk ñëpp xam nañ ne moom jàmbaar daanu na, ndax koñ bépp moo leen di gàddeel guddi ci ab sàcc dafa dugg. Kon loola Sénégal gépp lañ koy seere. Lii ñu ko def nag, ñun ñi xam si famille bi sant Sarr ak ñu sant Guèye ak ñu sant Mbacke, ñëpp naqari na leen. Kon ñoo ngi koy ñaawlu, ñoo ngi koy jooytu, ñoo ngi koy métitlu. Bi nu Sëriñ Tuubaa boole, bi nu Yàlla boole Sëriñ Tuubaa, Cheikh Mountakha mu baax mii nga xam si moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa, kenn ku nekk gis na ko li muy def ci njabootu, gis nañ ko ndax bëggul benn taalibe bu sonn, bëggul benn taalibe bu mer. Lii nag li muy métti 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 métti, li mu naqaree naqaree, moom la gën a naqaree ci këru àddina. Ba mu dafa dem ba mënut koo waxal boppam sax, nga xam ne am na naqar, am na lu ko métti, waaye nag ndax bu ko taalibe Sëriñ Tuubaa bëggul dara xori ko. Kon buñu demee ba taalibe Sëriñ Tuubaa ay douane reyee ko nii, wocc ko fi, takk lakk seen oto dem, loolu ñu ngi koy ñaawlu ak njaboot Sëriñ Tuubaa gépp, ñu ngi koy ñaawlu. Kenn ko rafetlu ëbbut, ndax dëkk bii Sëriñ Tuubaa def jox war ma, bi ko Sëriñ Tuubaa joxee war ma, ñoom nag war may dëkk bi ci lañ taxaw ba koo dindi. Loolu nag jàpp naa ne taalibe Sëriñ Tuubaa yi moom duñ ko seetaan, sëñ bi moom mën naa xeexal boppam.
Mu ngoog, teewlu nañu élément bi muy koo xam ni it nee ñu ab fraudeur la, douanier yi ñoom ñoo ko dàqe ba mu dugg biir Touba. Ci lañ ko arrêté wul nag dàq gi, ci la daal di mbëkkee ab poto, daal di dalaat ci mur, ci la ñàkkee bakkanam. Ñoom nag leen ci gën a metti te choqué leen mooy ba mu duggee bërëb bu tedd ba dañu waroon bàyyi ko. Ñaareel ba mooy nee ñu ba mu mbëkkee li nga xam ne moom moo di poto boobee ba faatu, douanier ba nu ñëwee ba nu sapeur yi génnee corps bi, dañoo lengi oto bi dem yóbbu, te jéemuñu sax leeral ak yeneen. Je pense que nag yoon may na leen loolu, peut-être ñi nga xam ne ñooñu gën a xam ci mbir mi, parce que ñu nit dañu toog rek di wax ak di jottali, waaye la nga xam ne it moom la loi tëral ci loolu, daanaka suñu xam-xam yeggul foofu. Su nekkee ni peut-être am na koo xam ne douanier la mën a andi ay leeral ci mbir mi, ñu ngi koy ñaan mu daal di dugg leeral sous le coup de l'anonymat, mën na koo def, ndax itam bu ko defee ci la mbir yi mën a leeral ci boppu nit ñi, ndax itam ci dégg-dégg mën nga jàpp ne ñaaw na, fekk ni yoon la mu tëral loolu la. Donc ci seen ko ndogal la leen yoon may ci sañ-sañ, loolu donc la ñuy daal di jëfee. Donc loolu moom moo di thème bi tey, mu jëm ci fraudeur boobee nga xam ni dàqi nañu ko ba mu mujj ñàkk bakkanam. Mu ngoogu faal.
Jërëjëf Mantou, li ñuy wax ni ndey ji seex lañu, ñaaxandaay la ñuy tëddee. Démb ci ngoon am na ci ñi nga xam ne ñoo yor communication douane, kenn ci colonel bi ma ko woowee daf ñoo xamal ni ñu, parce que damaa bëggoon mu dugg ci émission bi, mais dafa xamal ni ñu kat ni administration la ñu yor, du dañ leen di woo nii nii rek ñu dugg, dafa am foo xam ni boo bëggee ñu wax dafa am fooy jaar pour ñu wax, ñu nangul leen ko tamit. Bu baax a baax a baax a baax a baax. Li xew Touba mën nañu koo jàngatee ci ñaari côté, Mantou. Benn bi moom mooy buñ ne fraude mooy da ngaa yor. Waaw Mantou, ñu jël kooku. Waaw.
Ayca, dafa am njabootam famem ku ci koo xam ne ci bëgg a dugg andi ci ay leexal, ñu daal di koy teewlu ci kàttanu borom bi, déglu ko.
Famem koo xam ne
Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu wér.
Ñu ngi leen koy delloo bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Léegi mën nga ñu fàttali tur wi ak loo bokk ki nga xam ne moo faatu?
Waaw, Modou Sarr lañ koy wax.
Modou?
Sarr.
Modou Sarr.
Modou Sarr, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di nuyu.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant bu baax, di jarbaatu Sey Ndiaye Gueye mi faatu si jëf ju metti jooju.
Jarbaatam.
Mu doon sama magu yaay. Moom sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Mu doon sama nijaay nekk. Ba pare amul fu mu féete daal.
Dëgg la. Dëgg la. Léegi mën nga ñëwaat ci scène bi, lan nan naka la demee?
Waaw, moom kay comme information yi gars yi joxe rek, am na si yoo xam ne mooy réalité information yi. Am na si yoo xam ne ay rumeur yoo xam ne ñun ñu sës si moom te doon topp yëf yi. Dañuy dégg ñu koy wax rek, te comme nii sax da ci baax, dañuy mën a dimbale ñu leeral nit ñëpp ñu xam suñu féete.
Dëgg la. Lan moo ciy dëgg?
Ndax waaw, ndax moom fraudeur la woon.